أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. Mbokki, tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom-ñaar. Ñi ngi jeexal tey inchaa Allah suuratul muminin. Ñi ngi war a tafsir tey la ca mujj, ayaat yi mujj ci suuratul muminin. Ñu ngi mujjoona tafsire ci téeméereelu aaya ak 14. Waaw, 114e aaya, foofa lañ mujjoona tafsire. Tey ñi ngi doore ci téeméereelu aaya ak 15 ba tey ci suuratul muminin. Looloy jeexal saar wi. Gannaaw a'uudu billahi min ashaitaan rajim, Yàlla nee na: afa xasibtum, moo ndax da ngeen a njort? Waaw, moo ndax da ngeen a njort? Waaw, njort da ngeen, ndax da ngeen a yaakaar ñi nga xam ne Yàlla da leen a sàkk, def loo leen te defuñu loola, ñu bàyyi ko fa di def yeneen. Yàlla nee na ndax da ngeen a yaakaar, afa xasibtum, ndax da ngeen a yaakaar ni annama xalaqnaakum, ni dama leen a bind, dañu leen a bind abasan, ngir am po. Waaw, Yàlla nee na mbax moo ndax da ngeen a yaakaar ni fo kese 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 moo tax ñu sàkk leen. Waaw, borom jalaale ni nee na Yàlla dafay sàkk nit ki ndax xikma. Waaw, maanaam kenn ku nekk mu xereñe ci yow, maanaam tëbul tëb rek bind ay nopp. Waaw, Yàlla tëbul tëb bind ay xef. Lenn lu nekk am na lu tax borom bi def ko. Nee na daal sàkkul kenn ci mpo. Waaw, xikma ci la sàkke ñëpp. Waaw, kenn ku nekk borom bi jalla jalaluhu azza kamaaluhu ci xereñam ci la la sàkk, wutal lay tànk, wutal lay loxo, wutal la, wutal la ba nga mën a def yëpp. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, moo tax mu ne afa xasibtum, ndax da ngeen a njort ni annama xalaqnaakum, ni naka nun kat dañu leen a sàkk abasan, ngir am po. Waaw, wallaay, wa annakum, te naka yéen ngeen da ngeen a yaakaar ba léegi ni wa annakum, naka yéen, laa turjauna, du ngeen dellu si ilaynaa, fii si nun. Waaw, Yàlla neen dama leen a sàkk, dama leen a sàkk, am lu tax ma sàkk leen, defuma ko ngirum po, waaye itam nag sàkkuma leen it bàyyi leen kenn ku nekk dem, nga xam ne ëllëg bu ñu faatoo kenn ku nekk dafay nekk habaan mansuura. Déedéet, Yàlla nee na noonu laay dajale waate lépp. Waaw, lépp dañ na ñëwaat fii fi man. Alquran mooy firi alquran. Yàlla nee na bala qadirina ala an nusawiya banaana ca suratul qiyama. Yàlla nee na seen cati baaraam maam dara du rëcc, seen cati baaraam sax du ma ko bàyyi, waxuma la ak baaraam nag, kon waxuma la jëm nit, lépp dina ñëwaat fii fi man. Moo tax ma ne wa annakum, te naka yéen kat, laa turjaun, da ngeen a njort ba tey, maanaam da ngeen a njort ni wa annakum, naka yéen, laa turjauna ilayna, du ngeen dellu si fii fi man. Waaw, mu ne fa taala allahu, Yàlla jombe na. Fa taala jombe na allahu Yàlla, fa taala jombe na allahu Yàlla, Yàlla jombe na lii ñu koy njorte ci moom. Waaw, di bind kenn nit caay caaxaan.
Wala bind ba pare nit ñi bàyyi leen rek ñu def lu leen neex, après kenn ku nekk dem. Mu ne fa taala Allah, Yàlla jombe na loolu. Yàlla almalikul xaq mooy buur mi nga xam ne moom mooy dëgg. Waaw, mooy buur mi nga xam ne moom rek mooy dëgg. Waaw, ku dul moom nag mën ngaa tudd buur, waaye da ngay yem ba mu yàgg tur wa daal di soppeeku. Sunu président yi gis nga, waaw, dañuy tuddee nit président ba mu yàgg rek, ah, nga dégg ancien président. Yàlla nag nguuram gi niñ koy waxee amul ancien. Waaw, mooy Yàlla rek, mooy Yàlla. Waaw, sunu Yàlla yi daaw ja kenn du ko wax. Sunu président ba at sàngam nag da nga ko dégg, président bi fi nekkoon da nga dégg loolu. Waaye Yàlla mi fi déedéet, Yàllaa fi ne ba léegi, Yàlla mi fi nekkoon kenn du ko wax. Waaw, ndax loola du am. Mi ngi noonu li ma wax léegi ne alquran mooy firi alquran ba léegi. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan, ma ngay tolloog wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ca Zaariyaat. Yàlla nee na binduma jinne waaye binduma nit lu dul ni nañu ma jaamu. Kon am po taxul. Waaw, am po taxul. Mi ngi noonu. Mu ne nag fa taala Allah, kon Yàlla moomu jombe na, jombe na yooyu ñuy melal jëme ko ko. Waaw, moom de almaliku mooy buur bi, moo ji moom lépp al xaq, te mooy buur ba nga xam ne nag moom dëgg la. Yàlla laa ilaha illa hu. Yàlla laa ilaha amul benn buur. Dañuy wax ne ngeen jégal ni laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor. Xam nga laa ilaha rek amul benn buur. Bu boobaa man am na ñu am buur, waaye nag buur boo xam ne dañu koy jaamu te jaamu ga di jëriñ, ñàkk nga ñàkk koo jaamu mu lor la, koo kenn rek la muy Yàlla. Moo tax laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu, nga ni jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, waaw, illa huwa, budul moom. Waaw, illa huwa, Yàlla amul beneen buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, budul moom Yàlla. Laa ilaha illa huwa. Mufassiruun ni dañ ci misaale ni ñaare boo bëggee am lu baax yàq da koy jiitu. Dañu wax ne tailleur bi bu bëggee ñëw dafay xotti ba noppi, dafay xotti xotti ba noppi, nga jox ko sa tiisi mu dagg dagg côté bu ne. Waaw, maçon bi ñëw war laa yokkal sa kër daal di toj, wala boog mu ñëw gas. Muy noonu, kon dafay yàq, muy def wala boog mu ngay def lu niru yàq, waaye bu paree rek nga xam ne mooy loolu. Moo tax mu ne laa ilaha, laa ilaha dafa dàq ni benn Yàlla amul. Waaw, laa ilaha buñ cee moon dañ naan kon Yàlla amul. Laa ilaha diit jenn Yàlla di am, moo tax foofa kenn du fa taxaw. Laa ilaha moom kon jenn Yàlla amul, dafa dajji lépp. Waaw, rotal ni jenn Yàlla amul, kon mu mel ni Yàlla amul, mu doog ni illa huwa, judul moom Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla moom Rabbul arsh, mooy borom arsh ga nga xam ne dégg lañ ca am, xamuñu num toll ak num mel ba léegi. Waaw, muy gàngu naayug Yàlla ga, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, alkarim jay aji tedd. Waaw, alkursi. Xaasiya nee na huwa sarirul xasan, ab lal la bu rafet. Waaw, loolu de foofu de la mën a yem, en tout cas daal lal la bu rafet, gàngu naa yem ga wala séedam ba lal la nee na bu rafet te yaatu lool. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, xamuñu fu mu ne, waaye Yàlla nee na ca suurtu Baqara, nga alquran ni muy dugganteeg alquran, Yàlla nee na ci ayatul kursi yu ni, ndax aaya boobu sax lañ ko tuddee ayatul kursi yu, mu ne kursi yu booba kawe na, yaatu na, moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Loolu nag xamuñu fu mu ne, waaye noonu la ko alquran jàngalee. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne laa ilaha illa huwa Rabbul arsh, mooy borom arsh, alkarim jay aji tedd. Yàlla nee na man yadduxu, képp ku woo, ku féeteeg, waaw, képp koo xam ne dafa woo ma Allahi ànd ak Yàlla, ilaahan aj Yàlla aaxara jeneen. Nee na ku dem jël jeneen Yàlla bàyyi fi Yàlla, te laa burhaana la, amul benn lay bihi. Waaw, laa burhaana la, amul benn lay boo xam ne mën na koo teg bu mu mën a layal. Waaw, amul benn preuve ci lam def.
Jël keneen, jël leneen jàppe ko Yàlla. Nga xam ne laa burhaana lahu, déet lay di ko ñeel bii ca loolee muy jàppe ga mu jàppe leneen Yàlla. Yàlla nee na nañ ko bàyyi rek, fa innama xisaabuhu, xamal ni kooku ak regleem inda rabbihi, ma nga fa boroomam. Boroomam mooy Yàlla de. Loolee mu jàpp wala kookee mu jàpp jàppe ko Yàlla, kooku du ko atte de. Yàlla nee na kooku man mii maa koy atte. Waaw, kooku maa koy atte. Fa innama xisaabuhu inda rabbihi, xamal ni kooku ak regleem mu nga fa boroomam. Innahu, te lay dëgg tey mbir mooy laa yuflihu, du texe mukk alkaafiruun, way weddi ñi weddi Yàlla, jël jeneen Yàlla teg seen kanam, ñooñu Yàlla nee na duñu texe ëllëg si biir, ñooñoo nar a sonn. Waaw, dañuy am coono àdduna, ëllëg Yàlla lakk leen, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla ni yoon saa salaam waxul waxal ñaanal cey, kon de mu ñaanee mu nangu. Yàlla ni yoon saa salaam ñaan ma lii, moo tax cey ku Yàlla faral, yoon saa salaam Yàlla ko faral. Moo tax mu ne kon waxul waxal ni rabbi yow Yàlla, Yàlla irham, waaw, irham, irham ay almuminin fi rahmati, waaw, almuminin fi rahmati, maa booleel jullit ñëpp sa yërmande ji la sëñ ba waxoon maam borom Tuuba. Waaw, irham jami al wara, mi ngi noonu. Moo tax mu ne warham, Yàlla yërëmal mboolem jullit ñi, wante ndax yow kat xayru rahimin, yaa dàq yërëme. Waaw, yaa dàq yërëme, kon yërëmal mboolem jullit. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratul muminin, téeméereelu aaya ak 18. Fii nag la saar wi yam. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ci njariñ rek Yàlla na ko Yàlla sëmbërtal ci sunu kaw, ñu bokk lépp. Lu ci leer jàpp na Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaa, ñàkk ma doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu, waaye lu ci maanaam ci yooyu in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, ñu ngi noonu ci tafsir bi ci jeexantalu suuratul muminin. Ñu ngi ci suuratul muminin ci téeméereelu aaya ak 15. Yàlla nee na afa xasibtum, moo ndox da ngeen a njortoo yéen nit ne annama xalaqnaakum, ni dañ leen a bind abasan ngir am po, wa annakum te naka yéen da ngeen a njort ni laa turja'uuna, du ngeen dellu si ilaynaa fii fi nun. Yàlla ne fa ta'ala allahu, Yàlla jombe na de loolee ñu koy melal di ko moomale. Yàlla moom almaliku mooy buur bi, alxaqu mooy buur ba di dëgg-dëggi buur. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk ga jaamu di lor, illaa huwa, budul moom Yàlla. Yàlla moom rabbul arshi, mooy borom arash de, alkarim jadi aji tedd. Ne te wa man yad'u, képp koo xam ne dafa woo ma Allahi ànd ak Yàlla ilahan, nga aji Yàlla axara jeneen judul Yàlla, laa burhaana la, te amul benn lay boo xam ne moom lay teg bihi ci moom loolee mu def, amul fenn fu mu ko teg. Fa innama xisaabuhu, xamal ni kooku ak reglem inda rabbihi, aji nekk la fa boromam. Innahu te naka moom la, moom naka moom lay dëgg tey mbir, laa yuflihu nee na du texe alkaafiruuna, way weddi ña Yàlla de. Waxul neel rabbi, waxul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne rabbi yow sama borom, waasfu yaa yajuusu fi nidaa yaa rabbi la woon de. Mu ne rabbi yow sama borom, ixfir, Yàlla na nga jéggal mboolem julit, warham, Yàlla na nga leen yërëm, wa anta yow Yàlla xayru rahimin, yaa dàq yërëme. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Buñ ñëwaatee incha allah dugg suuratu nuur, saaru leer. Ñu ngi kon ci jeextalu suuratul muminin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.